Cheikh Mourou Gueye mi ngi toog ak sëñ Assane Sall, sëñ Xaadim Sène, képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, nga ñëw ñu daggal la li nga xam ne mooy maanaam carte de membre bi, 1000 francs lañ koy daggee, nga bokk ci liggéey bi. Loolu mooy signifié na bokk nga ci liggéey bi. Weer wu dee ñu daggal la benn liste boo xam ne 500 lay doon, mu jëm ci liggéey bi. Su ko defee nag ñoom dana leeral njëriñu liggéey boobu, waaye nag buñ ko defee léegi looy tax ñu mën koo jëriñoo ak fan ko yóbbu. Kon mbokk yi, ñu teelu baax ci ak xat ak tënk bu mu tax ñu yeewu mukk te liggéey bi jógul. Bisimilah, sëñ Assane Sall ak sëñ si Seck jàll si leen ba tax ñu jox sëñ Soñ bi doon bisimilah.
Waree ñore ñëpp. Soo gisee nag ma tàmbalee ko fa baree bari ba noppi di ko misaal, damaa bëgg ñu xam ne wuute naag yiñ fi daan def yëpp. Lu ñu am yaakaar la, waaye ci dongo yi rek lay doxee. Jàpp naa ne bu ko dongo bu nekk gëmee, ndax ñoom ñi ko yor muy sëñ Assane Sall ak sëñ Mamor Kane, sëñ Samba Diaw, sëñ Sidina Diagne, sëñ Mamor Kane, sëñ Jiri Seck, ñooñu ñu ko dégg, sëñ Mout Jaxate, Cheikh Modou Gueye, ñoom teg nañu yoon wu leer woo xam ne dinañu leeral yoon yi nga xam ne moom la ñuy jaarale liggéey bi. Waaye li ci am solo rek mooy oyof bi, ndax carte membre bi ñoom sax dinañ ci ñëw, 1000 francs la, weer wu jot 100. Te ni doo ngay toll, bu ñaroon kenn ku ci ne diggante bu gàtt gàtt dina nekk alal yu baree bari joo xam ne dees na ci mën a tàmbalee def dara. Lenn képp ci am solo mooy yittewoo gi, yittewoo gi, te xam ne lu ci waay def dem da ngay jàpp ne Sëñ Saliou nga ko defal, ndax ci sa mbokkum ndongo rek lay jëmaat ak nu mu ca mën a jëme nag, ak kaa bu tax mu jëm ca. Te kaa boobu bu fekkoon sëriñ bi bu eggee ci ay noppam, lam ca man lépp dina ko ci def. Kon nag loolu ku ko ci wutu ginnaawam, na nga jàpp ne la ngay def addiye la ci sa diggante ak sëñ bi. Ndax itam yaakaar naa ne yoonu murit lu baree bari feeñ na fi ci ay mbooloo yoo xam ne nii seen taxawaay ci leen bëgg a jëm amuñu ci morom. Te ñooñu tawfeex ju ñu am ñun ñi ci jonjoog doomi Sëñ Tuubaa, maanaam ñoo mujj doomi Sëñ Tuubaa, doomi Sëñ Tuubaa ci suñuy loxo la mujj ci kaw suuf. Te doomi Sëñ Tuubaa jooju teguñu woon fii rek nekk fële, waaye dafa nekkoon ci suñu biir. Dama jàpp ne nag Sëñ Saaliw moomu nga xam ne boole gi ñu Yàlla boole woon ak moom neex nañu lool, jamono bu jot ñu di ci sant Yàlla, di ci puukareewu. Ginnaaw mënuñoo génn àdduna te faaw ñu fiy yëngatu, war nañu fay taxawal benn yëngatu boo xam ne nit ñi dinañ ci xamee ne Sëñ Saaliw bii kat ak ñii mu taqaloo woon def na ci ñoom lu nekku ci kenn. Waaye bu dee wax delloo rek, loolu moom ñëpp mën nañ ko. Dem ci télé yi wax, dem ci rajo yi wax, nekk ci WhatsApp yi wax, loolu moom ku doon Sëñ Tuubaa yëngu sax man ko. Waaye nag bu jëf jotee nag, dongo yi ñoo war a jëf ci Sénégal loo xam ne dinañ xam ne Sëñ Saliou amul morom. Sunu morom yi, groupe yu nekk def nañ dara, kër bu nekk def na dara. Kon nag ñun war nañoo taxaw ut yoon wu leer, ñu liggéeyal ci sëriñ bi liggéey bu leer. Ci biir social boobu itam dafa am benn groupe boo xam ne dañ ko ubbi, ñaari groupe sax la, te mën naa nekk ñeent, mën naa nekk juróom, waaye ñaar yiñ ci taxawalagul, benn bi dañ ko def muy groupe boo xam ne ouvrier yi nekk ci dongay rek la. Dongo boo xam ne ci métier ngay yëngatu, ak métier moom mën a doon, moo xam maçon nga, moo xam électricien nga, moo xam menuisier nga, moo xam mécanicien nga, moo xam maçon nga, groupe boobu ñoom dañ ci nekk, wala tailleur nga. Loolu itam dañoo jàpp ne social bi ñu bëgg mën naa tàmbalee foofu, ndax koo gis ci ñun dana sol ay yére dañ koy ñaw rek. Koo gis mu dëkk ci kër, am maçon ko tabax, ku amul oto am na ku koy war a dépanner, kuy tabax, ku defar ay bunt am na. Te yooyu yëpp buñ ko dajalee suñu biir xam leen, jàpp naa ne man la may dem di fayu jàmbur, ma def loo ko ku bokk ci ñun te man ko, loolu ndimbal la ba tey. Kooku itam muy mécanicien bi, muy maçon bi bokk ci donga yi, sa moroomum donga ñëw ci yow ne la damaa bëgg nga tabaxal ma, yow it nga xam ne du la baax ci seen diggante nekkul bâtiment boo war a tabaxee 2 millions, nga ne ko comme donga la, bàyyi ma tabaxal la ko 1 million 500 wala 1 million, loolu baaxul. La baax seen diggante kay mooy la nga ko war a defalee nga defal ko ba noppi, la nga koy dimbalee nag mooy nga sàmmonteeg moom ba balaa tabax bay jeex du seen diggante du yàqu. Jub boobu rek. Ministre nga damaa bëggum lal, lal bi 2 millions boo koy defaree, ab donga laa, bu ma ñëwee defal la ma ko 2 millions.
La dox suñu diggante ci ndimbal nag mooy man ma fay la sa xaalis, yow it nga defal ma loo xam ne suñu diggante du yàqu. Loolu buñ ko sàmmee suñu diggante, kenn ku ne loo soxla dem ci sa morom, loolu ndimbal la, mooy benn groupe bi. Te loolu buñ ko tàmbali woon balaa na si déwén, jëflante bi dana bari, ndax ñun li ñu seq dafa ay lu war variété la. Kii dafa soxlaal kii, kii soxlaal kii. Bu fekkee ne nag groupe bi boo ci duggoon tey nga laaj ki ko jiite ne ko maçon laa soxla, dina la wax nangami maçon fi nekk, ka nga neex nga tànn ko, nangami ministère fi nekk, nangami nangam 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 ba mu jeex. Beneen bi ci des itam mooy groupe bi nga xam ne sëñ daara yi la, ndax bëggoon nañoo xam ñaata daara ñoo soxla koo ci daara yi Sëñ Saliou yi ak fu mën a nekk. Loolu tam ab jëflante dafay war suñu diggante ak ñoom. Loolu xëy na sëñ Mbaye Diop dafay nekkut, waaye kon dana ko gën a leeral. Beneen bi ci des nag nga xam ne mooy bi may wax ne war naa mën naa ëpp ñaar, mooy ñu bokk métier bu nekk mën nañoo doxal seen biir loo xam ne nii jëflante ba dina gën a yokk. Su ko defee ci social bii yamuñu rek ci weer 100, déedéet, dañuy bëgg suñu mbokk dongo yi ñi nga xam ne Yàlla yëkkati na seen liggéey, moo xam ay baykat lañ, moo xam ay sàmmkat lañ, moo xam ay commerçant lañ, ba seen liggéey asaka war ca, buñ ko waratee génnee ñëw di dugal ko ci social bi. Te loolu lu mën a nekk la. Waaye itam ñooñu war a génne asaka di ko dugal ci social bi, ñooñu moom mën nañ leen a jox rendez-vous ne leen nañ téye seen asaka ba bu ñuy gis yoon bu leer nañ wu leen doy ci li ñu taxawal, mu wóor na ne moom seen asaka buñ ko fi dugalee day gën fa ñu ko daan def wala mu yem, waaye du ko yées. Bu boobaa yaakaar naa dina gaaw a liggéey bi. Social itam nekkul mbir moo xam ne nii da nga naan diw sëñ Dan Mbàkke day joxe 100, sëñ Jili Njaay joxe 100, sëñ Jiba joxe 100, ku am problème ñu dimbali la ci. Loolu moom am natt la, dëgg la, aw yoon la wuñ ko tëral, waaye social moom jamono bu jot ñett na dañuy xam ne ñoo tane, ñuy tegoo lu bokkut ak leen di tego. Waaye man daanaka su ma tegee 100, kii teg 100, kii teg 100, kii teg 100, ah dëgg la, loolu la jigéen ñi nattale moom, jigéen ñi moom noonu la ñuy nattale. Te yaakaar naa ne bu yoon bu leeree nit mën naa génne ci weer lu ëpp 100 dañ ko laaj, xam ne am na nu mu ko tenee mu def ko ci. Waaye loolu nag ci coobarewu la, waaye gëm-gëm la itam nag, gëm-gëm la. Man du ma gis koo xam ne nii ab liggéeyam mënu caa am dara te Yàlla mën na ma gan, ah may jéem a tollaleeg moom ci ab joxe, te mu wër ma Sëñ Saliou laay jox. Sëñ Saliou bi ma dimbali ba ma jàpp ne maa ko tane lu bon bon ci saa yi, danaa ko wan na ko nag yëg naa li nga defal ci lii. Loolu itam coobarewu la, waaye kon lu ñuy fàttali. Kon daal mbir maa ngi noonu. Doxalin wi nag ñi ko dénk moom ñoo teg seen sart. Man daal li ma doon ñaan Yàlla mooy ñun mbokk doomu yëpp nanu gëm liggéey bi, xam ne suñu alali bopp la. Man de wóor na ma ne donga bu ci ne boo jógee fii man ngaa ñibbi sa kër, te bu la neexee bul gis sa benn mbokkum donga. Loolu moom du yàq la nga liggéey Sëñ Tuubaa dara te daanaka moom sa liggéey ñoŋ na ma nga fa, ku Yàlla nangu rek nangul na la ma nga fa. Waaye nag li gën a sëñ bi mooy lii, te boo bañee tee gis donga yi da nga dund, ñu ngi fi bàyyi dinañ dund, waaye yow dina la wóor ne gënu ci yow. Waaw, kon nag loolu nekk lu ñu gëm rek, góorgóorlu ci, ñaan Yàlla mu defal ñu ci ndimbal, defal ñu ci tawféex ba ni ñu ko tàmbalee mu egg fépp rek te njariñoo ko.
Am na solo lool, mooy ñu ñaanal ko bu baax, Yàlla suñu borom dëgëral ko te wéral ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal sëriñ bi mu matale ko te ànd ko moom. Mu yàgg wax, ñu yàgg dégg, mu yàgg ñoo digal, ñu yàgg jëfe ji, te ñu ñëpp ñu maase yàgg fi lool te ànd ak wér teewal. Jërëjëf sëriñ Souhaïbou Ibrahima Ndoye, lii moom day am solo lool ci teew gi ak soññee yi dañ koy namu teew la. Kon bu ko defee ñu ngi jégalu baax a baax ñu amul teewlu, kon ñu jox sëriñ Jili Seck mi nga xam ne moom lan tabb wala boog moom lan fal mu doon porte parole social bi, war ci amal leer ay kàddu yoo xam ne lépp loo xam ne tënk nañ ko ci ba juboo moom dana ko jottali, muy ci télé bi, muy ci rajo bi, muy ci bureau bi, fu mën di dajee. Loolu bu ñu tënkee ñëw ba jox ko seen kàddu moo koy leeral. Bu ko defee mu mën a jàll ci mbooloo mépp ñu xam ne lii mooy liggéey bi, daal daal jëfe ji rek ci des. Kon bisimilah Serigne Djily Seck, ñi ngi sant bu baax a baax nag suñu mbokki soxna yi nga xam ne jamono bu ne ñi ngi ànd ak ñoom liggéey bi. Ñoom day ay jigéen lañ, waaye am na ci ñoo xam ne jigéen ñu mën góor lañ, ndax jigéen ñoo xam ne dañoo amul bëgg ci liggéey bi, suñu wootee ñu wuyu si, Ba noppi seen addiya ak seen teew ak seen xel lépp ñu koy ànd ak ñun. Xam na loolu ndax jëmmi sëriñ bi rek ngeen jiital ci liggéey bi. Ki ngeen jiital ci liggéey bi nag moom xam na am na pay, am na pay, te du jaawale payu kenn ak morom ja. Kenn ku ci nekk rek la nga koy jëfal gis na ko, Yàlla leen fay lu toll ni ngeen ko defal lu ko ëpp, barke Seex Xaadim. Kon bu ko defee sëriñ Jili Seck, bismillah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di leen baal xaq te di leen baal, koy ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala boole ñu njëgal, di leen ñaanal jàmm ak mucc ak tawfeex, di ko sàkk ci yéen. Waaye di ñaanal suñu jàmbaar ji Mawlana Sëriñ Tuubaa Sayxu Saalih Mbakke Xaadimu Rasuul, Yàlla ñu ko suñu Borom tabaaraka wa taala doole fayal te yokk leeram ak i maqaamaam, yokk ay darajaam, taas ci barkeem. Di ñaan ci Yàlla mu yàggal fi jëwriñam ji di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké te doole ko wér ak mbooleem ay rakam, magam ji soxna Waalo, bay mottali yéene Sëriñ Tuubaa Sayxu Saalih Mbakke Xaadimu Rasuul, te ànd ko mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbooleem dongay tarbiya yi Sëriñ Saliou Mbacké yëpp ak xarit yi, wala day soppe ak jàmm yi. Ñaanal sunu way dawle yi ñu doon ñaanal sànq, ñi nga xam ne ñoo àndoon ci waalo yi, suñu Borom defal leen rahmatullah, ridwanullah, maxfiratullah, te defal ko mbooleem jullit bu nekk ci barsàq. Ginnaaw loolu ñuy sant Yàlla bu baax ci jotaay bi, ndax bëgg Sëriñ Saliou Mbacké day mel ni lii bokk na ci li koy firndeel. Ñun ñoo dajale woon kenn ku ne mu dalal la ci béréb, am yu mu la sant nga di ca góorgóorlu. Loole nag mu mel ni bañ ca bàyyi ko, kenn ku ne ci ñun am na loo ko jëlee, te la koy firndeel mooy ci saw doxalin ak say jëf ak lam la bàyyee woon na nga koy wóyalee. Mu mel ni doxin bii dafa bokk ci li ñu Sëriñ Saliou tànnaloon, muy ak bennoo ak booloo. Kon bu ñu Yàlla dimbalee ñu ciy dox, dañuy xam ne ñu ngi ci la Sëriñ Saliou Mbacké bëggoon. Te xam ngeen ne Sëriñ Saliou mbooleem ñi mu yaroon, fekkoon ne mën na leen a dajale ci benn daara, jàpp naa ne dana leen dajale ci benn daara, waaye liggéeyam bu yaatu moo taxoon xajuñu ci benn daara. Waaye gis ngeen nam daan doxale daara yi, biir daara ji nga nekk rek, néeg ya fa nekk dañ la jël soppaxndiku di la yóbbu fee, ëllëg yóbbu la fële. Yeneen daara yi tamit léeg-léeg mu jël benn daara jële ko fële yóbbu ko ci beneen daara, boole leen. Loolu nag mooy jaxasoo gi mu bëggoon mu am ci sunu biir, te loolu jàpp naa ne kenn ku ne gis na ko ci sunu biir. Ñu ngi ci sant bu baax ni ko Serigne Saliou Diouf mii tàmbalee ci ay kàddoom. Ñu ngi koy nuyu di ko sant bu baax ci leeral gi. Xëy na waxtu wee gàtt, waaye li mu doon développé am na solo lool. Naka noonu Serigne Souhaïbou Ndoye bi mu ñëwee, mën naa ne leeral na li ci waroon a leer lépp ci ay kàddu, niñ doon jaxasoo ci suñu biir ak liñ doon jànkontee, waaye liñ doon ànde ci keppaaru Serigne Saliou Mbacké. Kenn ku ne nga jàpp ne sa moroom moo la gënal sa bopp, ngeen di jëflante jëflante boo xamante ni kenn ku ne ci ñun mën ngaa weccax ni ko sa moroom ay yëf te dara du jib ci ay coow wala ay wax. Loolu nag bu ñu demee ba ñëw àdduna fii la war a gën a firndewoo. Loolu waral nag ñu sos lii nga xam ne mooy social, def ko muy jàppoo ak jàppalante ci sunu biir, ndax man ak man di ñoo ànd ci àdduna. Kon moo waral ku di ab dongo wala nga yaakaar Serigne Saliou Mbacké te bëgg a bokk ci mbooloo, lii war na laa soxal, ndax kenn ku ne xam ne ne Serigne Saliou Mbacké ñun bi muy dund ak nekkam, kenn ku ne ci ñun lu la dal ak taxawaay bu ci war day jàpp ne moom la war, moo ko doon taxawee tamit ci bépp fànn. Kenn ku ne gis na na lam daan daj ci ay ordonnance, di ko daj ci ab dund, di ko daj ci ay yére, di ko daj ci lu nekk ngir ñun suñu dund jekk. Loola nag taxawaay boobu mu nekkoon, jàpp naa ne buñ ko gisatul suñu bët, ñun ñoo ko war a gàlloo. Ànd koog nag suñu jëwriñ yi nga xam ne nii ñoom nañu Yàlla baale bàyyeel Serigne Saliou Mbacké meññi leen te ñu jiituñu ci, te lii ñuy nekk bokk nañ ci li ñu gën a bëgg ci seen suñu doxin ñun Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ngir ñu booloo nekk benn. Loolu nag moo waral ñu sos lii. Bañ ko sosee ak léegi def nañ ci ay jotaay, daje nañ ci ay kër, kër sëñ Modou Gueye, Cheikh Modou Gueye daje nañ fa, daje kër Baye Saliou soirée Mawaahibu, daje beneen daje Fële ca Daaru Marnaan, sëñ Mamor Kan, yooyu yëpp, Mamor Soran, yooyu yëpp nag ngir waxtaane liggéey bi nañ koy nosee. Ba ñu njëkkee daje, mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ convoqué woon, ñoo xam ne ñoo jiite daara yi, kenn ku ne ci ñoom dañ laa wax ponk yi nga xam ne moom lañ bëgg a tëral, ne lii ak lii lañ bëgg a doxee. Demal ci sa waa daara nga yëgal leen ni lii ak lii lañ bëgg a doxee. Bu ko defee luñ la wax, boo dellu siwaatee nga rendre compte lañ la wax ci ay kàddu. Bi ñu defee noonu, yebal ñëpp ñu dem ci seeni daara. Bi ñu dellu siwaatee, kenn ku ne nee nga sa waa daara ànd nañ ci lii, te jàpp naa ne lii kenn du ko bañ. Kon looloo waral nag ñu dox jëm ci samp ay jëwriñ, tànn ko ci tànnin woo xamante ni nii tànnin wu ama am solo la, jiital ci Serigne Assane Sall ak noonu ko Serigne Abdou Lahad Gueye limee, ñañ ci toftal ay secrétariat ak ña ci topp yépp ba ci man mii di wax ak yéen. Loolu nag mooy ponk yi nga xam ne tëral nañ ko ngir fas yéene cee dox. Waaye doxalin wi day mel ni ñun waa Touba ñoo ko nos tàmbali ko. Waaye nag képp ku yaakaar Serigne Saliou, rawatina nga di ab dongaam, na nga jàpp ne liggéey bi ci nga bokk. Ba tax na yaatal nañ ko ci béréb yi fasantikoo, muy Ndakaaru, muy Thiès, muy Mboro, muy Saint-Louis ak feneen ak feneen ci ay gox yoo xamante ne nii liggéey bi dana fa yaatu. Ndax jàpp naa ne Serigne Saliou Mbacké li mu yar, boo demoon ba bitim réew tamit, fu mën a doon ci bitim réew, ñaari da nga fa fekk ku Serigne Saliou Mbacké yar. Kon liggéey bi bu dajee réew mi day génn ba bitim réew. Loolu nag buñ ko nosee ni Serigne Saliou Mbacké yare woon ay dongaam ak ni mu leen nàmpatale woon, buñ ko dëggalee, liggéey bi mën naa kawe jot lool. Loolu nag dañ koy gëm ci sunu biir ñëkk, xam ne lii sunu yëfi bopp la, kenn ku ne jàpp ko sa yëfi bopp. Bu ñu ko dëggalee, wallaahi laasim danañ ci gis lu kawe suñu jot, ndax lii bëgg ak Serigne Saliou Mbacké la. Moo nekkoon tànn gi mu tànnoon ngir bëgg ñu booloo nekk benn, lam ñu doon nàmpatal ñu mën ci koo wéyale ci àdduna. Lii nag mooy taxawaay yooyu. Kon buñ ne weer wu nekk 100 dërëm, jàpp naa ne yomb na ku ne, yomb na Yàlla, 100 dërëm weer wu nekk. Waaye la lay boole ci mbooloo mi, nga xam ne yow bokk nga ci ñiy doxal loolu, mooy nga dagg carte membre boo xamante ni nii moo lay firndeel bokk nga ci mbooloo mi bëgg doxal loolu. Carte membre yaa ngi ne, jàpp naa ne ñu bari dagg nañ ko fi mu ne nii. Kon la ci war a njëkk mooy soo ko déggee noo war a def ba am carte membre, fexe koo am. 200 lañ koy wecci koo. Boo ko amee ba noppi nag, nga fasoo ne weer wu jot dinaa joxe 100. Soo gisee sa morom moo xamante ne nii jàpp nga ne ci dong yi la te yëgagu ko, nga jàpp ne yaa ko war a yëgal, yaa ko war a leeral ba mu am carte membre, fexe bokk ci mbooloo mi. Loolu bu ñu ko defee, yaatal ko, kenn ku ne jàppe ko seen fi bopp, mbir mi dana kawe jot. Niñ ko bëgg a doxale nag mooy mbir mi bu tàmbalee danañ ko téye lu mat at wala lu ko jege, ngir bëgg a dajale dara loo xamante ne nii dana fi mën a nekk ba nekk lu am solo. Ndax bu dee dañ koo tàmbali rek, 200 daje fi, kii ne soxla naa ñu dimbale ko ko, kon jàpp naan dara du daje. Waaye dañ koo bëgg a bloqué lu mat at wala mu jege ko, dajale loola ba nga xam dana nekk somme bu dëgër boo xamante ni buñ ko tàmbalee, insha allahu rabbi dana gën a yokk, waaye du dellu ginnaaw. Loolu moo tax ñu bëgg ko doxale noonu. Ñi ciy dimbale nag mooy kenn ku ne ci ñun, bu la Yàlla dogee ak wéradi, wala sa doom ñaanuñ ko Yàlla, wala ku sas ci yow muy sa soxna wala sa yaay wala sa papa, te wéradi ga laaj ay taxawaay, bu boobaa ña nga xamante ni nii ñoo la jiite ca daara ja nga bokk wala section ba nga bokk, ñooy ñëw ci ñi ko jiite ne lii ak lii moo war ca kële. Daje wi am, ñi nga xamante ni ñoo sakk bureau bi, ni ñu ko tëralee ci ay ponk, ña war a yore xaalis ba ak ña ko war a génne, ndax day am compte banque, am na cachet, lépp dañ ko teg ci ay règlement ngir bañ dara laatu, ngir bañ dara lënt. Loolu waral ñu doxale ko noonu. Kuñ jox carte membre sax da nga gis ñu def ci casier. Bu keneen jógee fee, jógee waatee feneen, yor carte membre boo xam ne nii gisoo ci casier boo xam ne nii ci association bi la bàyyi ko, ci Majmahun Nurayni social bi la bàyyi ko, na nga jàpp ne kooka lam la jox baaxul. Casier bi da ciy am mu leer na le lii ci Majmahun Nurayni social bi la bàyyi ko. Carte reçu bi ngay dagg tamit par 500, ku lu ko indil li ko daggaloo, Gisoo ci casier boobu, na nga xam ne kooku foo la yore. Loolu nag mooy yore ñu mën koo sécuriser ba kenn du ko pirate, ndax jamono dafa yàqu léegi. Loo yëkkati ci lu baax rek, ñaare da nga gis ñoo xamante ne nii ay njuxum lañ, ñu bëgg ci dugal leneen. Loolu nag moo tax ñu bëgg koo sécuriser ba kenn du ko mën a nduxum. Loolu moo waral ñu def ci casier, fas yéene koo sàmm ba dara du ko mën a yàq. Kon nañu ko jàppee noonu ci sunu biir. Kenn ku ne nag sa jëwriñ, daara ja nga bokk wala section ba nga bokk, danañ fa tànn nit koo xamante ni moo yore bolog yooyu. Ginnaaw bi ñu defee sëñ Xaadim Fall muy coordonnateur général bi, kenn ku ne ci biir daara yooyu tamit dana amaat benn koo xamante ne nii mooy coordonné foofu ci biir daara ja, yor carte réseau ya di ko dagg weer bu jot. Lii ñuy def ci social bi, ñu mën koo mën a dajale ba kenn ku ne mën cee gis boppam. Loola mooy dëgg-dëgg ponk yi nga xam ne nii jot nañ koo tëral, jot koo saytu ba nga xamante ne nii moom lañ jot a doxal nii. Lii moo waral jotaay bi tey, te jotaay bi dana amaat yeneen jotaay yoo xam ne nii dana gën a leer, insha Allahu rabbi. Kon loolu xëy na jëwriñ ji nga xam ne moom lañu tànn jiital ko ci bopp, bu ñëwee dana ci gën a leeral bu baax a baax baax. Waaye ñu xam ne dimbalante dafa war ci suñu biir. Jël suñu alal jooju di ko joxe ci suñu biir, jàpp naa ne jël sa alal la def ko ci yoonu Yàlla la. Te kenn ku ne xam ne ne jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla, suñu Borom wax na ci lu bare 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 bari ci soññee ak la muy jariñ ak na muy mën a dimbalee nit ki, te gënu dara gënu koo gaaw ci jege nit ki Yàlla ak dëgg-dëgg yi man koo maral ak suñu Borom. Kon nañ jël li ñu gën a bëgg joxe ko, loolu mooy waral ñu am lañ gën a bëgg ci suñu Borom. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Kon nañu gëm ne lii ñuy yëkkati di ko joxe suñu poos, jël suñu alal la def ko ci yoonu Yàlla, dimbali suñu mbokkum jullit, suñu mbokkum taalibe, te Yàlla tax ak jëmmi Serigne Saliou Mbacké. Kon nañu ko bàyyi xel te gën koo sàmm. Kenn ku ne ci ñun jàppe ko lu ko ñor, bañ koo caaxaane, bañ koo fooyee, jàllale ko ci moroomam ba mu daj képp mboolem ko Serigne Saliou Mbacké yaakaar, mboolem ko yaakaar Serigne Saliou Mbacké. Kon sëñ Assane bu ñëwee dana ci gën a mën a jotal. Ginnaaw dafa guddi, ñu ngi leen di jéggul foofu kàddu yi, incha Allahu rabbi beneen yoon dana ci gën a yaatal.
Kon bu ko defee ñu bàyyi xel loolu mu wax balaa sëñ Assane Sall ñëw, ndax Serigne Saliou Mbacké mel na ma mu baax moom yar wax na ne, wax na daana wax ne képp koo xam ne day mel ni coobare woo nga ci ku mu yar, koo xam ne da ko waroon a defal nga defal ko, day mel ni yaa teewal jëmmam, moom nga dimbali ca loola, kon day mel da nga ko defal. Social bi njëriñ daa yaatu baa ko foofu. Daana wax ne it ne addiya Serigne Touba wax na ne bokk na ci njariñam, waaye niwul na rek lay jariñ, waaye bokk na ci njariñam ngir yaatal. Dana fekk fu dara ñëwutoon mu def fa dara, lu néewoon mu bëril ko, lu bëril barkeel. Kon social bi day àggaat ci loolu ba tey. Ba ca toppee ñu bàyyi xel loolu mu wax ne social liggéey la bu yaatu boo xam ne kenn ku ci nekk boo sañoon da ngay am bay dimbale, ndax social dafa mel ni ambulance bu taxaw, maanaam di xaar ko woo ci soxla ba mu ndaw wuti la. Te kenn ci ñun ñi ñënul Yàlla ab ambulance daw di la wuti, Yàlla ñu Yàlla fangal loolu ba kenn sax du ko am, waaye misaal bu gàtt la rek. Kon bu ko defee ñu bàyyi xel jotaay bi te teewlu jox Sëriñ Assane Sall bi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi rek, moom mu leeral ab liggéeyam fi mu ci doore ak ni mu ci bëgg a doxee, incha Allah rabbi. Bisimilah, sëñ Assane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi jégalu bu baax, di leen ziar, di rafetlu bu baax teewaay bi, di am mbégte lool, di yëgaat liñ daan yëg buñ musaa teew ci kanamu suñu sang ba, suñu yaakaar Serigne Saliou. Tey fii koo fi seen mooy ku daan bës Serigne Saliou, ku musa jébbal Serigne Saliou ab kaamil, ku Serigne Saliou musa sant ci ab toolam bu mu yeggal, ku Serigne Saliou musa àndal ci otoom, ku daan jàng xasida ci kanamam, ñooñu rek ñoo teew suñ kanam. Kon ñooñu buñ leen gisee seen jëmm yooyu, lim ñuy fàttali mooy jëmmam ju tedd ji. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, rawatina nag fii ñu ko ziaree muy mbaar mii nga xam ne kenn ku nekk ci ñun ñëw na fi ba tàyyi, waroon na fii jàkkaarloog moom. Léeg-léeg nga ñëw ba jige ko, mu junj la ni la def wëril nga jaar ca biir te bul xat-xatloo gan ñi. Xàjj nañu ba bàyyi ba tàyyi, te xàjj boobu du xàjj ngir soreel ñu, waaye xàjj ngir jigal ñu boppam la. Kon ñu ngi teewlu bu baax di fàttali ku jëmmam jë ak li ñu ko jaral. Ginnaaw loolu, ni ko Serigne Saliou Diouf mi njëkk a wax waxee ci tënk, lii ñu taxawal muy dimbalante ci suñu biir lu mënta ñàkk. Yàlla dogal na tamit Serigne Saliou mi ñu yar ci la ñu yar, ndax moom day suñu lépp moo ko gàlloo woon te musta daw dara ci ñun. Boo musaa ñëw ci kër gi, lu ab doon di yittewoo lu ne am na ku koy dox. Boo tawatee ñu la demal ci diw, soo soxlaa nangam ñu la demal ci diw. Suñu yitte yépp kenn ku nekk leen lu ci nekk wutal na ku ko daan taxaw.
Kon moom suñ soxla musu koo tax xam lu guddi, musu koo tax xam lu bëccëg. Xam buñ xam ni nag bëgg na jàppale ñu, moo tax ñu dem ba yëg ni jàppale boobu mënut a ñàkk ñu taxaw ci suñu bopp. Lu fi amoon la nag, ndax daara ju ne ci seen biir ñoo ngi daan am ko fa taxaw di laaj social, ña nga daan dimbalante ci seen biir di taxaw seen bopp. Mag ñi tamit am na ñu daan jaar ci ñoom di dimbalante. Kon social bi mi ngi fi woon, waaye mos social boo xamante ni nag ñëpp a ko bokk, képp ku bokk ci daara Serigne Saliou ku ci mos a jaar ñëpp a ko bokk. Loolu moom day mel ni yàgg nañ koo jéem, waaye taxawal ci boo xam taxaw na déggaguñ ci woon. Moo tax biñ ko junjee ci bañ ma nooré bu mag ba, sëñ Soxay bu ndoy mii ñu teg ko ci loxo, mu dox ci ay jéego, ànd ci ay jëwriñ yu bari, def ci ay nos ba yegg foo xamante ne am na lu tuuti lu ca taxawal. Ginnaaw bi nag sëñ Mamour Kane mi def ci ay jéego, woote ñi ci féete Touba, ñu daje ak jëwriñ yëpp, waxtaan ci ñoom, ñu dem seen daara laaj ci seen xalaat, ñu ñëw taxawal ko. Bañ koy taxawal, ñu wut ñu xam ni mbir mi bala moo tax faaw ñu wut ab kuréel jox leen ko, ñu taxaw ci. Kuréel booba mooy ñi ngeen doon dégg ñu tudd leen nii, ñoo nekk ci kanam. Waaye ginnaaw ñu lim ñu néew ñooñu ñu lim, teewul am na kuréel bu mag boo xamante ne moo tënk jëwriñ yeeg mag ñeeg ñëpp ci social bi fu mën di toll, ñooñu dañ fay tolloog ñoom ci di ko xalaatal, ci di ko tette ak ci di ko wan yoon. Dañoo fexe ba fi jamono toll ci leeral, ndax Yàlla moo dogal jamono yegg na foo xamante ni ku bëgg a leeral jumtuwaay yu mën a leeral am na, ku bëgg a lëntal nag moom xamuñu ci yow dara. Ginnaaw ñi nga xam ne ñooy ñi yor ngir nguuri àdduna yi, yor moyens yi, yor lépp, ñoo dem ba buñ bëggee lëntal sax du mën a nekk, ndax fi jamono toll ci ak leeral. Kon mbooloo mu ndaw su bëggee leeral la muy leeral dina leer. Moo tax ci sart yu leer nañ ñi lañ ko bëgg a teg. Dañoo wut ay carte de membre, wut ay carte de reçu, wut ab cachet, fas yéene wut ay coordinateur ci dëkk yépp. Jot nañ cee tànn Xaadim Fall ci fii ci Touba, di wut ay collecteur, mooy ñoo xamante ni ñoo ñuy jaayal bloc de reçu yooyu. Den ko wut ci daara yi, den ko wut ci quartier yi. Jokkoo nañu ak sëñ Abdou Ndiaye ca Dakar, jokkoo ak sëñ Cheikh Dieng Njaareem, jokkoo ak sëñ Mourada Mboro, jokkoo ceeg sëñ Jili Lo Louga. Ñu ngi ci wàccaay jokkoo ceeg ñi nekk Thiès, Mbour, Ndar, Ziguinchor ak ñi nekk bitim réew. Loolu lépp fii ci dëkk bi tamit fas yéene noonu def ay délégation dem ci mag ñi nga xamante ni ñoom la sëñ Saliou yar, ñu jiitu ñu fi, ñoom ñëpp ñu yëgal leen ko. Suñu sëriñ yi bopp yi tamit dañoo bañ dem di leen wax naa dañoo bëgg nangam, dañoo bëgg dem ni leen def nañ lii, fii lañ toll, parce que lii seen ndigal la ba noppi. Kon kenn ku nekk ci ñoom dinañ dem ba ci ñoom mu leeral. Kon liggéey bi fi mu toll mooy sos nañ ko, taxawal nañ ko, tàmbali nañ ko. Weer 100 la, at mi 1200 ak carte membre bi ngay jënd muy 1400. Li tax ñu def ko mooy li sëñ Saliou Diouf wax léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu jógee Makka ñëw Madina, àndaale ak ñoo xamante ne dañoo bàyyi seen i kër, bàyyi seen jabar, bàyyi seen njaboot, tumurànke nar a ñëw. Yonent bi daa génne pexe moo xamante ni daa tax Madina lam naroon dund ci crise, safaan ba la dund, mooy koom-koom ak naataange. Ndax dafa jël kenn ku nekk ci ñi jógee Màkka, wutal la mbokk ci ñi jóge ci ñi nekk Madina, ñu ne kii sa mbokk la. Am na si ñoo xamante ne seen xër ci seen ñañ leen mbokkaleen, dañoo dem ñu leen séddoo ñoom seen alal ba noppi, séddoo ñoom sax seen i soxna. Abdurahman ibn Awf ki ñu ko booleel bi mu dafa ne damay bàyyi sama benn soxna, nga jël sama alal ñu sédd ko ci digg bi. Mu ne ko yàlla na Yàlla defal barke ci sa alal, yàlla na Yàlla defal barke ci sa njaboot, tegtal ma marché bi fi mu nekk te jox ma almay jumtuwaay ma dem liggéey. At lañ ca teg mu bokk ci borom xaalis yi ëpp xaalis ci Madina. Kon jàppalante ak jàppoo mënut a ñàkk. Ki doon waxtaan nee na Yàlla moo bind doomu aadama def ko kaay ijtimaa yi. Kaay ijtimaa yi mooy koo xam te mënut a dund mel moom. Maanaam mën ngaa dem ci àll bi fekk fa benn bukki wala nga fekk fa benn gaynde, bu xiifee day dem rek fàddu benn rab lekk ko. Su maree naan gis na lu muy naan ci déeg ba wala ci dara. Mais nit même boo amoon ay milliards, xanaa loo bëgg lu ne di nga am ku koy jaay, di nga am ku ko defar. Kon nit mënut a dund te ñeneen nit jàppale ko ci li ñuy def. Jàppoo du lu mën a ñàkk. Moo tax ñi nga xam ne àdduna kese la ñuy dox, léeg-léeg ñu tudde ko assurance, def la defal la ko force, oto bi di ko dagg wala fa ngay liggéeyee, ndax ñu xam ne bés dina ñëw nit soxla dal dal ci kawam loo xamante ni attanu ko mel ni moom, bu baax ñu yëkkati loolu def ko. Léegi ñu tudde ko mutuelle de santé, muy lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, ñu ne la del dagg nangam, bu dara xëyee dal ci sa kaw, ñu jël ci li nga xamante ne noonu la nit ñi doon dajale faj la ci. Léeg-léeg ñu tuddee ko IP wala luñ ko mën di tuddee.
Waaye ci àdduna moom faaw ñu wax leeral ni bu dee ci alxuraan ak ci lislaam, indi na sarax, indi na asaka, indi na li ñuy wax def sa alal, muy li sëñ Mourtala daan def, wax fu lillahi, jël sa alal def ko ngir yoon Yàlla. Loolu lépp lu ko bu ko islam di def mooy xam na ni nit mënut a ñàkk bis ni muy mane mu tële. Social weesuwul ngay kenn ci mbooloo mi nga xëy am soxla su dal sa kaw joo xam ni fa nga toll munoo tëb defa ko sa bopp. Nit ñi dajale lañ am jox la ko. Bu fekkee dajale nañ ko nag laataa loola di xew, da koy gën a yombal te da koy gën a nos. Al muminu lil mumini kal bunyaani. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit ni mu war a mel ci mbokkum jullitam comme miir bii ni mel la war a mel. Miir bi benn brique bu ne bu taxawoon fi mu taxaw, miir bi du fi taxaw, waaye jàppoo guñ jàppoo moo tax mu mën a taxaw nii. Nee na jullit ak moroom dana war a mel ni aw yaram. Yaram ay cër yu bari la, waaye cër bu ciy métti yeneen cër yëpp dinañ ko yëgandoo. Noonu lañ war a mel ni ci suñu biir. Leen daal la ba ñëpp mokkal ko di ko répété. Mooy ab social taxaw na boo xam ne donc yëpp a ko bokk. Tey liggéey bii mooy liggéey boo xam te ne kenn du ci tudd waa Ndakaaru wala waa Touba wala waa Thiès wala waa fenn. Ñëpp la. Social boo xam ñëpp a ko bokk. 1200 mooy at mi. Lu tax? Xam nga junni ak ñu bari weer 1000 francs la ñuy def, muy at mi di 12 000, mais dañoo bëgg tàmbalee ci liñ yaakaar ni ci gën a tuuti ci dongo yi mën na ko, ngir ñu àndandoo ñu ñëpp jóg. Li sëñ sooy bu wax, am na ñu nekk fii ñoo xam ne leer na muy ëppale leen seen bopp la leen Serigne Saliou, la leen suñu borom dimbalee ci barkeb Serigne Saliou, ñu yem ci loolu. Waaye ci lii lañ tàmbalee, danañ ko dajale at ba mat sëkk, ñu door cee tàmbalee def li ñuy def. Diggante fii ak booba nag li ñuy def mooy li ñu daan def rek, bu dara amee ñu yëgal ko ñëpp, ñu taxaw ci. Yëmuñu ci dajale ay xaalis dong di joxe, waaye borom métier yëpp lañuy dajale, xam leen, xam fu ñu nekk, fas yéene kenn ku nekk ci dongo yi loo soxla ka ko man ci dongo yi defal la ko. Sëriñ daara yi ñu xam leen, xam fuñ toll, xam seen situation ngir buñ leen bëgg a dimbali. Ñeneen ñi ci suñ biir, boo def jàngalekat, kee def jàngalekat, ngeen am lu ngeen soxla ci seen biir, ñu fexe ba lëkkale leen. Mbir mi lu yaatu lay doon loo xamante ni incha allah yéen ñëpp di ngeen ci yëg seen bopp. Wax nañ ni mag ñi àndal Serigne Touba bokk nañ li leen taxaraw mooy lu ñu def leen dañ ciy fas. Fas leen fii ngeen toog ñu bëgg ngeen a bokk ci ñi nga xam ni di ngeen jëmmal lii. Lii nag bu la neexee, ndax mañ maxu nóoree nii social mañ maxu nóoree la tudd, mooy li ñu Serigne Saliou tuddee, loolu kese la. Lu mu laaj ci yoonal ko ci àdduna, wut compte bancaire boo xamante ni ñetti signature wala gën ngaa néew ñaari signature moo fay génn dara, noonu lañ koy def. Ku nekk fii fasal ni di nga ci bokk, di nga ci boole ay nit, ndax loolu mooy mbir mi. Bokk ci rek baax na, waaye boole ci ñeneen moo baax. Di nga ko leeral, di nga ko défendre tamit, neex naa défendre, ndax Cheikh Moudou Gaye mooy trésorier bi, te nee na du jël lu leeru. Condition yi nga ko teg balaa dara jaar ci loxoom fu wér lay jaar. Lu génn ci loxoom tamit wutal nañ ko ñetti commissaire au compte yoo xam te ne saa yu leen neexee ñu bett ko, laaj ko liggéey ko fu mu toll. Te ñooñ ñu ngeen xam la, sëñ Dame Ndiam yi, Baye Sidi Soir, yéen ñëpp ko xam, ak Sidina Diagne. Bu ko defee lépp lu jamono laaj ci leeral dees na ko fa teg. Li ci des nag mooy liggéeyu sëriñ bi la, bu leen ko wutaleeg jaamu yàlla bi, dem tool bi ak yeneen yi. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax sëriñ Soy bu Ndoy ci pas-pas ak yéene ji mu war feeñal ci liggéey bi ba mu tàmbalee ba léegi. Di sant bu baax sëñ Mamor Kan. Ñi ci des nag maa ngi ñoom ñoo bokk, bala ñoo amul cant mooy ñu dem bañ naa ñu ne si, ndax li ñuy visé du ay dimbali ku feebar ak dimbali kii. Liñ bëgg mooy di joxe ay liggéey. Maanaam fooy xëy tey nga ne tey maa ngi xëy kër sëñ Saliou, lu xew nga ne dafa am sama benn mbokk moo xamante ne dafa bëgg ku ko jël liggéey, ma bëgg kenn ci gaa yi jël ko. Ñu ñëw naa la sa waay, sama jarbaat bee wala sama mbokk, waxuma ku bokk ci dongo yi, sama jarbaat bee wala sama mbokk mais dafa am fu mu bëgg a yëngoo, ñu bëgg nga dimbali ko. Ñu naa la nañ ko jox rendez-vous wala nañ xool ba xam ne ko foofu lañ bëgg a jëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.